Ci journée bi nga xamante ne Go Salam ñoo ko tëgg. Grand combat bu war a dox ci diggante Maxi Crazy ak Boylo.
Ak Boylo.
Waaw.
Kalma Ndour, ni mu ko waxee rek, combat Boy Niang ak ki nga xamante ni tey moom moo di Reug Reug, foo leen si toll? Yow xam nga Reug Reug, am ngeen relation, dem lante ngeen, diglante ngeen. Bëre ngeen.
Avant tout d'abord, maa ngi nuyu.
Am nañ relation.
Maa ngi nuyu suñu waa dëkk bu baax.
Relation moom da ngeen koy dagg moom balaa muy
séeréer fop. Waaw, surtout waa Mar Fafako, simna den a paax, cooxa den wacuwaay den.
Mar Lodj.
Mar Lodj, Mar Sulu, Mar Fafako, Mar Wandié, il fay fop andun wasima fep bo Fimela, Samba Dia yaayem. Maxey simna den a paax, Diofior maxey simna den a paax, simna Assane, Abbas, maxey simna den a paax, famille fa Khalifa fane fa Moustapha Bakin fop maxey simna den a paax. Waaw, côté boobu moom mooy loolu. Boy Niang dama koy ñaanal Yàlla mooy ko ndam, ndax mooy suñu tête de file, mooy suñu lépp. Ak Reug Reug lu ñuy am am relation bu ñu doon fanaan si benn néeg sax, man Boy Niang laa faral. Ndax Boy Niang mooy suñu leader. Su ma yoroon lu tax Boy Niang dóor ko mu daanu sax, dama ko koy jox. Ndax mooy suñu leader, mooy suñu lépp daal.
Looloo ko war sax.
Waaw.
Boucar. Li wax bi mu wax moo ko war. Mais relation yi nga am ak Reug Reug, yan relation la ak kañ ngeen am ay relation?
Man ak moom sekkuñu relation buy tax ñu naan relation, parce que Reug Reug dañ daan tase si mbapat yi, si àll bi, affaire yooyu. Mais li tax ñu gën a gars yi gën a xam suñu relation mooy sama voyage bi ren.
Dubaï bi.
Waaw. Parce que dem nañu, damay wax dëgg te Yàlla tax. Wax naa ko, man du ma fen. Fu ñu nekkoon, maak Sita bu Ngor ñoo nekkoon foofu. Mais dafa déplacé jóge salle bi mu doon entraîné pour motiver ñu. Comme tey boo nekkee say rak si àll bi, tey nga xam ne ñii bu ma leen soree mun nañoo wéet. Muy jóge fu mu daan sori.
Et puis mu leen gën a miin foofu.
Voilà, fu mu daan jóge tey mun nga ko calculer comme Mbour ba fii Dakar.
Ok.
Mu taal oto mu ñëw, xam nga Dubaï dafa sori. Moom dëkk bu mu nekkoon ak fu ñu nekk soriwul, sori na trop. Te bu daan jóge foofu chaque jour dañuy ñëw motiver di salle bi entraîner ak ñun, affaire yooyu. Mais loolu entre man ak moom la quoi.
Loolu sénégalais yu génn la rek, ay sénégalais yu génn.
Waaw, voilà, sénégalais yu génn la.
Mais bu ko neexoon aussi du ko def, mais
voilà, moom nag woonuma mbon. Woonuma lenn loo xamante War naa ko xalab quoi.
lu ñaaw daal.
Waaw, mais nag Boy Niang laay ñaanal njam ndam.
Sport la quoi, sport la.
Incha Allah Boy Niang laay ñaanal ndam bu set wicc. Waaw, mu daan ko jël bu leer te sans problème.
Contact nga ak Boy Niang, yéen a nekk every day depuis des années. Reug Reug bëri ngeen, gis nga ay qualité bërim, xam nga li ne ci moom tey. Au fond tey, est-ce que sa xel dal na?
Bu baax.
Boy Niang bi mu jël combat bi, est-ce que tàggu na la?
Bu baax.
Est-ce que bu la tàggu woon doo ko ne xaaral ba ci kanam par rapport ak si li nga jógee?
Non, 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 déggoo ma la, nee dama la leen wax ne Boy Niang, man xam nga lan laa gën a ñeme si moom? Li ma gën a ragal si moom, lewetoo. Mais bu mbër bu mu jàppanteel, ah, man mën naa ne man nañ jóg quoi, nañ jóg defar lépp. Ndax man xam naa lu muy bëre. Xam naa bëre, man ak moom contact nañu ak gis naa si ay qualité bëreem yu muy bëree nga xamante ne man gisuma si benn mbër Sénégal.
Maanaam Boy Niang yow jàppante day dal sa xel.
Carrément, bu jàppee ak mbër, bu jàppantee tak, man xam naa lu mu war a def, ndax man xam naa li ne si boppam. Mbër bu mën a bëre, am réflexe, am attan boppam.
Ku dàq bëre moog Reug Reug?
Boy Niang ko dàq bëri fuuf waa.
Est-ce que Boy Niang moo dàq bëre Reug Reug?
Non, déggoo li ma la xanaa, man contact naag Boy Niang.
Waaw.
Xam naa lu muy bëre. Boy Niang moo ko dàq bëre fuuf.
Kon yow, kon gars yi li ñuy wax ci combat bi.
Non, man tiituma si dara. Man xam naa, xam c'est que gars yi ñu xamul, comme nit ku nekk mun nañoo naan diw diw diw, parce que xamuñu ki ñuy waxal. Boy Niang xamuñu ko. Mais Boy Niang boo ko seetaanee contact wala nga mbëkkanteeg moom, di nga xam kii ban genre nit la. Parce que Khadim Ant kii Modou Anta sans frontière moom mooy dégg. Si combat Boy Niang ak Balla Gaye, daf ma jël, ma ne ko Modou Anta, mu ne ma, ma ne ko Boy Niang li ne si moom si bëre ne ko si Balla Gaye. Mu yuuxu ma, mu ne ma ay Calme Ndour, yaa ko sañ a wax. Ma ne ko billaahi, te bu ñu jàppante ñoom ñaar, man ñaanuma Yàlla lewetoo bi yàgg, mais ñu jàppante làmb ji jeex. Laaj ko ko, man maa ko ko waxoon si combat Boy Niang Balla Gaye, ndax damaa xam Boy Niang lu muy bëre.
Reug Reug ngeen bëri mbapat, nga gis performance yi muy def, ngeen bëre yéen ñaar, nga xam li muy bëre, Sénégal yépp nangul ko mën a bëre. Boy Niang am si lu mu jógee, doon bëre ak Modou Lo président Gora. Boy Niang ñëw méconnaissable. Xeexul, bëriwul, ñu daan ko si jël. Mu ñëw jël Reug Reug, mbër bu nekk si dynamique de victoire, on peut dire entre guillemets. Parce que benn défaite la am. Mbër boo xamante ni aussi mu ngi def ay performance tey. Est-ce que Calme Ndour tey, xam nga nag li ñu naan ragal a féete day xañ a wërsëg. Mais tey yow en âme et conscience, est-ce que du risque si yéen, risque?
Non, du mosul nekk risque. Yow gis nga Boy Niang combat mook Sa Thiès.
Waaw.
Analyser ko carrément, mbër bu mënul bëre rek, ak rapidité bu mu am. Ah. Xoolal loolu. Fakkat na ko, ñun ñoom ñaar ñun ñu rëppandoo, ku njëkk a jóg Boy Niang moo ko njëkk a jóg. Daw plaqué ko.
Waaw, bëri na lu rëy foofu.
Sa waay bañ. Mu wuure ak moom. Kon nga xam ne mbër bu mënul bëre mënul loolu.
Mais dafa am ñoo xamante ne Boucar, balaa nga ñëw ci président, dafa am ñu ne Boy Niang day am problème bëre koo xamante ne day taxaw wala ngay benn bennal. Te Reug Reug ku ne xam na ni moom nekkul Reug Reug ak Sa Thiès am nañ différence par rapport ak Boy Niang li mu bëgg adversaire bi du ko bëre. Parce que Boy Niang dañu ñu bari dañu jàpp ni dafa bëgg adversaire boo xam ne day ñëw dal ci kawam ni ko nañ fi jógee. Ku ñëw agressé ko. Reug Reug léegi su taxawee jàpp njàmburam rek di benn bennal ak Boy Niang. Xam nga ni Boy Niang, ndax xam nga ci Boy Niang
Non, rek du taxaw, rek du taxaw. Du taxaw.
Day attaqué si Boy Niang.
Dina ko attaqué.
Te yow loolu nga bëgg.
Loolu laa bëgg.
Waaw, kon de Dina ci wasaane moom.
Du taxaw.
Vraiment muy combat bu neex. Parce que diggante Reug Reug Boy Niang.
Mais Lamine, est-ce que Reug Reug ab Reug Reug bu attaqué? Parce que Reug Reug contre Sa Thiès dafa mel ni ñoom tey dañ waajaloon Sa Thiès attaqué leen, moo tax ñu andi poids bi ñu andi. Mais Reug Reug ñëw mënul, mu mel ni ku mënut a taxaw xaar. Mel ni ku ñu xabtal mu attaqué. Est-ce que bu attaqué Boy Niang aussi, est-ce que Reug Reug war na attaqué Boy Niang?
Reug Reug ba xam war na attaqué Boy Niang. Ah si, war na ko mën a attaqué. Xam nga Reug Reug nag wax dëgg ak lu la waay mën a waxal.
Pourquoi pas Boy Niang? Boy Niang du attaqué Boy Niang mënul bu ko rek taxaw xaare mu ñëw.
Ak lu la waay mën a waxal. Reug Reug moom ci kaw ba ci suuf day bëre. Mais Boy Niang tamit làmb ñu ci bari umpale nañ mën a bëreem. Te Boy Niang ay combat préliminaire am bu ko dama nga seetaane ko, adversaire yëpp moo leen jëri daan leen. Adversaire am yi mu daan yëpp moo leen jëri daan leen. Te am na fu muy egg mbër. Bala ngeen a tàqale ko mu daan la. Reug Reug buy so war na mën a songe ji Boy Niang. Mais na xam nan lay songe ji Boy Niang.
Na xam nan lay songe ji.
Waaw.
Président Gora.
Vraiment muy combat bu neex Reug Reug Boy Niang, parce que Reug Reug damay wax ni yegsi na. Parce que tey jii nii li ko dugal ci cour des grands mooy digganteem ak Sa Thiès ak digganteem ak Bombardier.
Waaw.
Ndax tey ku daan Bombardier yegsi nga. Te lamb aussi dafa soxla tey génération ñoom Reug Reug yi ñëw yéeg ci kaw bëri ak gaay yi. Mais dafa nekk benn combat bu am solo, surtout nag ci Boy Niang, parce que nag moom moo wàcc tàllal loxo ki nga xam ne mooy Reug Reug. Mais Reug Reug aussi tamit bëtam mu ngi ko teg ci kaw, ndax nee nañ bu jógee ci Boy Niang war na bëre ak Ama Baldé. Kon moom it fii Modou Lo taxawoon tey fii biir Pikine moom fa la taxaw. Kon tey combat la Boy Niang jël boo xamante ni yaakaar naa ni mu ngi koy waaj ak ay bokkam. Muy combat bu am solo nag ci carrière am. Parce que Reug Reug aussi loo ci mënti dégg mooy mbër la boo xamante ni yegsi na. Te néewul doole te mën na bëre. Ndax yaakaar naa ku ne gis na li mu def ci lutte simple. MMA bi gis nañ performance yi mu ci wane. Bëre dóor bi aussi gis nañ ne benn défaite la ci am. Kon kooku wane na ni yegsi na. Mais Boy Niang ci génération am, boo dee xool bokk na ci mbër yi dàq bëre ci génération am. Parce que man am naa chance seetaan ko mbapat. Boy Niang bi muy daan Ama Baldé mbapat maa ngi toog. Te boobu foogu ma woon sax ni loolu mu ngi ci moom.
Mën na ko.
Parce que tey mbër la boo xamante ni tey day trompé waate. Mbër la boo xam ni te ni saa boo ko gëddee dox ci kawam pour saax saaxee ko, avantage am la. Mais li Lamine wax léegi aussi na ci gars yi bàyyi xel. Combat préliminaire am yi mbër yu bëri yu mu bëreel moom moo leen fekk ji. Kon mën na songu, mën na xaar. Kon combat la daal boo xamante ni yaakaar naa ne ñu ngi jëm ci combat bu am solo. Ñuy wax rek ñu yàlla yóbbu ñu si ak jàmm. Vraiment promoteur bi aussi yàlla defal ko ci ndam, parce que gis nañ ne bi coow li bare dafa ñëw décroché ko pare toog jàpp njàmburam. Mu nekk combat bu am solo nag. Boy Niang mu ngi jëm ci combat bu am solo ci carrière. Combat risque tamit. Parce que tey Boy Niang loo ci mënti dégg dafa jóge ci Reug Reug, dafa jóge ci bopp ci Modou Lo. Jëlee fa défaite boo xamante ni tey comme ni ko gars yi waxee. Xeexul, bëriwul, li ñi foogoon ne loolu lay indi, indiwu ko. Kon combat bi combat rectification la war a doon pour mu mën a amaat objectif bu bëriwaat ak roi des arènes. Parce que tey mënoo ñàkk sa combat ak roi des arènes ñëw di perte sa combat ak Reug Reug. Kon loolu dafa lay gën a wàccee ci suuf. Mais bu ko yàlla mayee ndam ci Reug Reug day mën a jëlaat place am ci làmb. Reug Reug aussi bu ko yàlla mayee ndam ci Boy Niang day mën a dem ci kaw percé fekk gars yi ci kaw. Ndax moom it objectif am mooy nekk roi des arènes.
Te day gën a dalal xelam combat ak Ama Baldé.
Day dalal xelam combat ak Ama Baldé. Kon tamit combat la boo xamante ni yaakaar naa ni Boy Niang xam na combat bi mu jël. Te am naa yaakaar ni bu ci liggéey ak staffam ak ñi nga xamante ni ñoo ko entouré, am naa yaakaar ne mën na ci am ndam. Mais Reug Reug aussi nañu bàyyi xel ne moom it bëtam mu ngi ko teg ci kaw. Kon moom it bu préparé ak ay mbokkam amaana mën na doon combat bu daal boo xamante ni combat bu compliqué la.
Reug Reug Boy Niang combat bu compliqué.
Combat bu compliqué.
Mais Lamine, Boy Niang sama gis-gis est-ce que nekkul ne comme couronne bi raw na ko, te lamb du couronne kese, maanaam du roi des arènes kese. Mu dabwaat côté xaalis. Moo tax parce que ku ne xam ne tey ba tey am na ko fa mujjee toog su ma jumul tey. Dafa ne ko si wax mu ne Boy Niang su ma ko doon digal du jël Reug Reug. Mais est-ce que nekkul xaalis bu taxaw moo tax ñu.
Man loolu moom d'accord ma ci, su ma doon digal Boy Niang du ma jël Reug Reug.
Faut ñu bëre, il faut.
Loolu man d'accord ma ci. Xam nga bu fekkee xaalis, man gëw ma ne tey Boy Niang xaalis kese moo ko dugal ci combat bi. Parce que liñ ko fay ci Reug Reug, Boy Niang bu toogoon mën na ko amaat. Liñ ko fay ci Reug Reug, mënoon na ko am ci yeneen adversaire. Surtout moment yi nga xamante ne promoteur ku ci nekk da nga bëgg a tëgg làmb. Kenn bëggul gis benn VIP buy taxawaalu te joxoo ko avance. Bu doon xaalis kese, non doo mën na ko fi bàyyi. Te couronne roi des arènes bi ba léegi Boy Niang mën na ko jël.
Modou Lo kañ la ko njëkk bëre, 2014 wala 2015?
2015.
Diggante moom Bombardier.
Waaw, 2015 la wala 2014?
Moo kan?
2015.
2015 la bëre.
La ko bëre Bombardier.
Ñàkk.
Bombardier daan ko. Kañ la ko def nekk?
2024. 2019.
4 ans après.
Waaw.
Te Boy Niang 2 ans, 2 ans mën na fi bëre war combat royal. Couronne bi ba léegi rëccu ko de.
Te beneen bi, Lamine, mooy digganteem ak Reug Reug dafa nekk combat boo xam ne il faut mu bëre ko. Parce que dafa am combat yoo xamante ni day taxaw sa kanam. Gis nga Boy Niang bi muy bëre ak Sa Thiès, amoon na chance tey mën a bëre waat ak keneen ku dul Sa Thiès. Mais dafa am mbër yoo xam bu ñu yegsee sa kanam, li lay may jàmm rek mooy nga bëre ak ñoom, effacé leen.
Preuve bi mooy moom avant muy bëre ak Sa Thiès.
Sa Thiès.
Dani Balla Gaye laa soxla. Moom Balla Gaye la laajee.
Waaw.
Bi combat ba taxawee moom laa bëggoon.
Balla Gaye Ne ko jëlal Sa Thiès.
Parce que lu nekk sama kanam la, foog mu bëre ko ba pare.
Dafa am combat yoo xam ne day yegsi. Far force nga bëre ko, évacuer ko mu dem. Nga doog a continuer sa chemin. Te Reug Reug nag foofu la toll ci làmb.
Man côté boobu moom li ma si wax, si waa Pikine laa koy wax. Man dëkkuma Pikine. Entraînement laa fa am. Waa samay nit lañu, samay waay lañu, samay grand lañu. Ñoom li may wax si diggante Boy Niang Ama Baldé laa koy wax. Ndax man yàgg naa ko di ko wax Boy Niang, yàgg naa ko di ko wax Ama. Ndax ñoom ñaar tey ay adversaire ñoo leen boole. Mais tey bu ñu nangu nit ñi déstabiliser ba du ñàkk ñaari combat yi. Man loolu rek laa leen di ñaan. Comme li leen dal contre Modou Lo, bu mu leen dal si lii. Parce que tey gis nga wax bal la quoi. Te nit ki buñ la waxee lii tey, góor a munoo dem si Lamine pour mu setal sa bopp. Munoo ñëwaat si man ma set di setal sa bopp. Dem si keneen, dem si ñoom woo, dem si keneen di setal sa bopp. Ko am na yenn wax yoo xam ne buñ ko jéem a gàddu. Parce que esprit, sa esprit bu baaxul, munoo am doole.
Déedéet.
Tey léegi ñoom dama bëgg, parce que wax ji bëri na trop si réseaux sociaux instant bi. Comme gars yi ñu ngi naan li leen daloon contre Modou Lo dina leen dalaat. Te loolu mënul nekk. Loolu mënut a ne. Bu ñu nekkee ay nit, nekk ay nit yoo xam ne conscient, tranquille, les leçons lañ si war a jël.
Dëgg la.
Wax ci bëri woon na si réseaux sociaux, ku nekk diw moo ma jaay, diw moo ma def lii, diw moo ma def lii, loolu yëpp amul. Boy Niang ak Ama Baldé, wallahi azim laa la wax de, xamante nañ bu baax. Ay waay lañu.
Dëgg la.
Ay waay lañ. Boy Niang daa bëgg Ama Baldé si xolam, Ama daa bëgg Boy Niang si xolam. Nit ñi nag mën nañoo wax lu ne, man moom du ma seede lu ma xamul.
Dëgg la.
Boy Niang xam na loolu si man. Man du ma seede lu ma xam, man du ma seytaane. Mais xam naa ne ñoom ñaar dañoo bëggante te yàlla tax. Te damay ñaan waa Pikine, man nekkum dëkkuma fa, dama fay entraîner rek comme li ma koy waxee. Mais nañ gën a dooleel nit ñi, gën a jàmmoo, ndam ñëw foofu. Parce que tey dama seetaan benn émission kii nu mu tudd Ndoye. Ndoye mu ne Pikine bu ñuy door a créer 100%, te boo seet loolu mu wax dëgg la, bu ñuy door a créer 100% bi, amul benn VIP Pikine bu amul ndam.
Mooy 2018 bi.
2018 bi. Ñoom mbëri ñëpp amoon ndam.
Effectivement.
Kon loolu tey bu amee, loolu man.
Ci la Eumeu Sène nekk roi des arènes.
Waaw, loolu bu dellu si waatee Pikine, nañ si jàngal waxu Ndoye bi, buñ ko jàngee xol wala ku nekk bu mu si jëlee comme diw lu mu wax daf ma metti, daf ma metti, déedéet, ku nekk génn di wax déedéet. Ndoye lu mu wax, wallahi azim, ku ko déglu waxu nit la wax te leçon la joxe.
Dëgg la.
Leçon bu mu joxe nag nañ si delluwaat si ginnaaw tuuti xaw ñoom Boy Niang ak Ama Baldé, ñoom ñaar personnellement ñoo mën a régler situation Pikine bi.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Ñoo war a woote si àll ba, taal seen oto wala ñu bokk oto dem ba ci àll ba wax tënk lu ñuy tënk, ku nekk woo ko woo ak mbokkam. Wala ku nekk Boy Niang ànd ak benn mbokkam, Ama ànd ak benn, ñu tënk benn tënk benn say. Boy Niang mënul nekk noonu Ama Baldé.
Déedéet, déedéet.
Ama Baldé mënul nekk noonu Boy Niang, mënut a nekk. Parce que Boy Niang bu nekkoon noonam tey, Ama Baldé du agsi fu mu agsi si làmb. Bu Ama bu ko nekkoon tey, Boy Niang du agsi fu muy agsi si làmb. Kon tey loolu bu amee tey, ñoom ñaar ñoo mën a régler situation Pikine. Du kenn du xoolal, du journaliste bi toog télé naan Boy Niang Ama Baldé nañ juboo. Non, non, ñoom ñaar nous sont des responsables. Ñoom ñaar ku nekk mooy woo yëkkati sa taw ne ko.